Léegi tur ak sant bi.
Maa ngi tudd Anna Ndiaye, bokk ci réseau des femmes artisanes de Thiès.
Ban poste ngay occupé ci réseau bi?
Man maay secrétaire
Dafa mel ni foire bi wuute na ak ñaari foire yi weesu, lan moo ko waral?
Waaw, foire bi wute naag yeneen ñaari foire yi fi weesu yëpp ci at yi ñu jàll, ndax foire bi dafa amoon activité culturelle boo xamante ni dañ ko introduire si biir, nga xamante ni dañu lëkkaloo ak joolaa yi, séeréer yi, tukulóor yi, wolof yi, mandeng yi, joolaa yi ak bambara yi. Mu nekk benn diversité culturelle boo xamante ni amal nañ ko ci biir foire bi. Ñooñu itam ñu daje rien que pour gën a yaatal suñu nekkin ci biir Sénégal. Di wax ni foire bi itam nekk na loo xamante ni lépp luñ ci séntu moo doon jàppale jeunesse bi, parce que tey foire bi soo ñëwee, y a que la jeunesse qui est là. À part la jeunesse, c'est le groupement des femmes artisanes de Thiès ñoo leen rax, ndax jeunesse bi faaw ñu jàppale leen. Amuñu chance am boutique marché, amuñu chance occupé ci ay postes dans les bureaux, kon duñ leen seetaan ñuy dem di immigrer, mais au contraire, il faut les accompagner, les appuyer. Xam nga xale bu jënd cantine 100 000 francs di ci fanaan ci suufu bâche, kooku liggéey moom moo ko tax a jóg. Loolu rek moo doon objectif foire bi, waaw.
Ban njëriñ la amal population bi?
Amal na njëriñ population bi, parce que booy gis tey foire bi, non seulement clientèle bi gis nañ ci seen bopp, ndax les prix sont abordables. C'est une occasion itam de faire la promotion des produits locaux. Ba noppi maire bi gis na ci wàllam, ndaxte dañuy fay taxe municipale, ASP maire yi dañ leen di engagé, la police gis na ci seen bopp, Sénélec gis na ci boppam, xale yi, les animateurs yi nga xamante ni c'est une association boo xamante ni ñoo ñuy accompagner, des jeunes dynamiques depuis lors, gis nañ ci seen bopp. Kon defe naa ñun ñëpp ñoo bokk Thiès, ku ci nekk gis nga ci sa bopp. Loolu moo tax économiquement parlant, le groupement des femmes artisanes de Thiès y participe.
Yan difficulté mu ngeen ci am ngeen di organiser?
Waa, Difficulté yi lenn rek la, taxes yi cher na.
Amu leen yenn difficulté?
À part itam les taxes, on n'a pas l'appui de nos institutions de tutelle, amuñu itam sponsor. Nous sommes engagés rien que pour notre jeunesse. Moo tax bi ñu gisee ni suñu institution de tutelle yi du ñu répondre à notre appel, ñun du leen xaar ci dara, mais n'empêche que à chaque fois ñun dañuy def suñu devoir, di leen yóbbu des correspondances bàyyi fa, mais jamais on a eu l'appui venant d'eux. Waxuma appui sax, mais leur présence dans les cérémonies d'ouverture doo ko ci am. Mais Dieu est grand, cela n'empêche pas que la foire réussisse.
Waaye yow sa stand bi, yan marchandise nga fiy jaay, yan effet ak yooyu?
Waaw, man je suis teinturière. Soo gisee sama gannaaw, batik baa ngi fi. Sama collègue bi Penda Sy, moom elle est couturière, moom mooy ñëw yi.
Loolu rek ngeen fiy def?
Ak des produits ça itam mi ngi, ndax soo gisee caq yeeg yi nekk lonko fi yëpp, moom moo koy def. À part ça, on a un peu de cosmétique pour faire belle les femmes et pourquoi pour rendre plus beau encore les hommes.
Waaw, jërëjëf.
Voilà madame.
Waaw.
Tur beeg sant bi?
Ah, man Jaatu Mama laa tudd.
Fan nga jóge?
Man maa ngi jóge Bénin.
Benin.
Waaw.
Yàgg nga ñëw Sénégal ci foire yi?
Waaw, yàgg naa ñëw Sénégal moom.
À peu près ñaata at?
Ëpp na 15 ans.
Na 15 ans. Seen foire ren bi nan la demee?
May Ah, foire ren bi.
Ndax tane na par rapport ak ñaari weesu?
Waaw, foire ren macha Allah, bâche yi baax nañ. Fi dañ ñoo sandi fogo ne fu ñu sande du ñu mën a jaay, mais macha Allah.
Macha Allah.
Client yaa ngi dugg normal.
Yaa ngi dugg noonu.
Ñu ngi dugg plus que place de France ren sax.
Waaw.
Macha Allah.
Yan effet ngay jaay, yan marchandise?
May jaay ay wax, jaay cosmétique, jaay bijou.
Jaay bijou. Mais dox na, mu ngi dox, mu ngi dox bu baax.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, mais sant Yàlla.
Sant Yàlla. Léegi yow sa jugement ci Sénégal, loo ciy wax diggante Bénin, Sénégal ak jaaykat yi?
Macha Allah, ah, mention spéciale. Sénégal moom xam nga bëgg nañ événement.
Waaw.
Muy Korité, muy Tabaski, seen événement la, bëgg nañ ko, fonk nañ ko torop, waaw.
Léegi de damaa gis nga ànd ak ay xale yu góor yu lay jàppale, ñooñ say lan lañu?
Waaw, samay frère, samay doom.
Say doom.
Lii sama doom la.
Sa doom la. Alors boy, naa def?
Waaw, maa ngi sant
Ça va bien? Tur bi nan la?
Maa ngi tudd Omar Tunkara.
Omar?
Omar Tunkara.
Omar Tunkara. Naka nga gisee foire bi ak jàppale bi ngay jàppale sa maman?
Foire bi moom macha Allah, parce que man maa ngi fi soog ñëw, bi mooy sama première ñëw.
Ah, bi mooy sa premier ñëw.
Élève la.
Ah,
Sant Yàlla.
ñëw daal pour jàppale sa yaay quoi, pour découvrir aussi foire bi, événement bi nan lay dem ak yooyu, ambiance beeg yooyu. Voilà, ok, merci. Ah.
Waree waxal ma Cheikh Bale mu ñëw taxaw foofu ñu foto leen, ñu jël leen, dem leen ci ginnaaw ñu jël leen.
Loo tànn 20, loo jël 20 dërëm, loo tànn 100 wuy sama ndey ci koy jaboot. Jaayuma 200, loo tànn 20, bodi 1500, jël leen. Bodi boo jël 300, jël leen. Loo jël 20, loo tànn 100, jël leen. Jël leen, loo jël 100, loo tànn 20, loo jël 100, loo jël 20. Jamono ba jamono neex, loo tànn 20. Ndeysaan, ba jamono neex, loo tànn 1500, jël leen. Foire baa ngi bomb.
Ah waaye boy, da ngay liggéey, demal.
Mais fi mu ne sama njaay dana kenn waaye may day Juuf daal moo yoroon bagage waaw. Léegi wane ba xam demal won ko kee taxaw. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki Thiès, ñëpp maa ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ci santam. Di sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant itam autorité yi nga xam ne ñoo nekk biir Thiès. Ndax am naa yaakaar ni foire bi nga xam ne tey def nañu ko fii ci côté Sofraco, jàkkaarloog résidence Lat Dior, am naa yaakaar ci ni foire bi tubaarkàlla macha Allah, ah, ay xéewal wàcc na fi.
Ndaxte nag indi nañu fi bagage yoo xam ni bagage yu rafet lool la, jóge nag fu ne. Waaw, sous-région bi kenn desul, ñoom ñëpp ñëw nañu. Waaw, Sénégal aussi région yi fi nekk ñoom ñëpp ñu ngi ci foire bi. Dolli na jokkaloo, dolli na xamante. Tubarkàlla réseau femme bi nga xam ni ñii ñu ngi ci ñaw bi, ñii ñu ngi ci transformation fruits et légumes bi, ñii nekk ci céréales yi, même halieutique beeg yooyu yëpp ñoom ñu ngi ci tubarkàlla lépp ñu ñoom ñëpp ñu ngi nii ci foire bi di jaay nag njaay moo xam ni macha allah tubarkàlla njaay mu amul moroom moo xam ni mii njaay mu yomb la. Bu fekkente ni lépp loo xam ne lii doomu aadama soxla na ko rek mi ngi ci biir foire bi, ñu di ko jaay njaay moo xam ni njaay mu baax la, mu abordable la. Ndax lan, boo gisee foire bi création bi ñu ko créé moo di dañu fas yéene jaboot yi bisu it bu dikkee ñu solu solal seen njaboot bañ a sonn, solu solal seen njaboot ci anam goo xam ne anam gu yomb lay doon ci ñoom. Ndaxte itam nag askan wi dafa am loo xam ni moom mooy seen njiglaay, te lii ba nu ko commencé ak léegi nekk na loo xam ne lu yàgg la, loo xam ne initiative bu yàgg la, dégg nga ci ba am naa yaakaar ni askanu Thiès ñoom kontaan nañ ci foire bi. Ndax tubarkalla macha allah muy guddi di bëccëg barke barke la nit ñi def ci biir place, ci biir foire bi. Nit ñi bari nañu fi lool tubarkalla. Ah, ku nekk yaa ngi jënd di jëndal sa doom, gis li nga bëgg tubarkalla. Kon loolu doy na sant Yàlla. May sant nag suñu gouverneur de la région, di sant itam Talla Sylla bu ma ko tuddee moom mooy maire de la ville, di sant itam ki nga xam ni moo di Papa Diop ak Lamine Diallo, di sant nag suñu maire bi nga xam ne ñoo bokk benn zone bu ñu dëkk muy Alioune Sow, di xale bu am fulla, bu am fayda, bu am wax dëgg personnalité. Ndaxte am na loo xam ni boo ni melul rek defe naa ni li nga bëgg doo ko mën a am. Ndaxte nit ki nag dafay am fulla ak fayda ak caractère tubarkalla macha allah. Li ñu koy ñaanal ñun ñii di mag dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér gi yaram. Ndaxte foire dafay améliorer réew, dafay améliorer dëkk tubarkalla macha allah. Foire nag bu leen wóoree ni du ni artisan moo ko moom, foire artisan moomu ko de, foire commerçant, commerçant moomul foire. Wax naa ko maintes maintes fois, commerçant moomul foire, artisan moom moom foire. Artisan bi moom foire nag di produire ci biir kër gi, di produire ci palaasam, daf ko war di génne di ko wone di ko jaay. Waaye bu ko génnee di ko wone di ko jaay nag daf ko war a yaatal ba commerce am ci yoon. Ndaxte bu fekkee ni produire nga te jaayuloo amul njariñ. Boo produire da ngaa war a jaay, te boo jaayee commerçant. Kon ñun dañu boole nekk artisan nekk commerçant.
Nee na mën nga commencer.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, ñu mbooloo mi yëpp, ñu nuyu waa Thiès ak ñu ko wër, di kontaan si maire Maimouna Samb, ndax ñëpp moo ñu boot. Ñu doon àndee moom daal rëcc wuñu ko. Foire bi daal moom réussir na, ñu ngi koy sant ko gërëm ñun femme artisane yi ak ñi bokk ci réseau bi, di gërëm suñu autorité nekk Thiès yëpp, mag ndaw góor jigéen. Seen taxawaay rafet na ci foire bi, ku ne gis nga sa bopp, ñëpp gis nañ sa bopp ci foire bi. Vraiment ñu ngi sant Yàlla daal. Waaw, di sant di gërëm ak li wër Thiès. Waaw.
Ak sunu dëkk Thiès, femme artisane. Waaw, vraiment ñu ngi remercier Adja Maimouna Samb mi nekk suñu présidente, ndax lii yëpp boo gisee mu kii moom moo ko waral, parce que tey boo kiyee bëgg rek femmes yi réussir moo tax mu sonn si nii. Waaw, foire bi moom macha allah neex na, ñëpp gis nañ seen bopp, sonn nañu si benn yoon. Di gërëm tam autorité yi parce que ñoom ñëpp taxawu nañu si. Waaw, di gërëm tam sous région yi ndax ñoom ñëpp ñëw nañu participer si foire bi. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla def ko ay ati at, di balu ñëpp àq, nañu ñëpp balaax macha allah.
Waaw, di gërëm suñu maire ouest, maire Alioune Sow, bu taxawee taxawee rafet na, Ñu koy sant ko gërëm, yal na ko Yàlla yokk mu avancé ba ñuy programme suñu luuma, loolu lañ bëgg def.
Bonne fête.
Bonne fête pour tout le monde.
Déwénati, baal leen ñu àq.
Déwénati, baal leen ñàkk, baal nañ leen.
Amiin.
Baal nañ leen.
Tur beeg sant bi.
Ndeye Kane laa tudd, sant Kane.
Daa mel ni nag yow la ñu mujjee jël de ci femme artisane yi.
Waaw.
Naka nga gisee foiru ren bi
Waa ren wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant Yàlla.
par rapport ak yeneen yi weesu?
Di julli ci Yonent bi, di sant lool ci foire ren bi bii mu mel nii mosulee mel, ndax neex na, rafet na, civilisé na, te ñun ñëpp benn lañu, xale góor yi ak xale yu jigéen yi ak ñun màgget yi. Ñoo ngi ci santaat Yàlla.
Am na jàmm daal.
Am na jàmm wax dëgg Yàlla, sunu dara manqué, du làmp, du ndox, du courant. Dëkkandoo yi ñu dëkkali dañoo mel ni sax ñun dañoo yàgg ak ñoom. Loolu dugg ci soxal seen wane yi, añ fii la may fekk xale yi maay ndey daara ji. Sag bu mi di jotee ñaari bool mooy ñëw, ma jox benn bi góor ñi teg benn bi jigéen ñi, te def ngir Yàlla rek moo tax. Bi noonu ndax gis nga ko ni dañ la ko indi. Di santaat Yàlla nag, sant sunu ki ñu jiite muy Adja Maymuna Samb, ndax lii lépp moom la. Su du woon ak moom ñun jigéen Kees dañuy tëdd di nelaw. Ku ñàkk kiñaan la, ku laabir la, ku nangoo joxe alal la, ku bëgg doomu aadama la. Ñun sax dañoo soxla ci benn kàddu, nee na moom jikkoom gàncaxu di tax gu naat la, kër ga sedd guy, ku ñëw nañ ci suubu, ndax tool bi yaatu na, kenn ku ne mën nga cee bay desal jox sa moromam bay. Kon kiñaan dong la nu yor na jikko Sëñ Tuubaa rek nag, laabir lool, roy yaa may mën a def. Man jàng naa ci moom lu bari, bëgg nit nangoo joxe sa alal dina dimbali sa moromam jigéen, ndax marché bi xajunu fi, suñu doom xajunu fi, ndax place ba lal tey nga ñëw lal mun a jóge sama bëtu place nga jëm. Tey noonu bu nu laloon ne kii maa ngi ko uuf, te teewul mi ngi jël wërsëg, maa ngi jël sama wërsëg, xale bu góor bi maa ngi ko uuf, mi ngi jël wërsëg, ma jël sama wërsëg, te lépp ci kippaar gi yaa may mën a dund. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy filmé di ñu jël, ñoo ngi leen di gërëm ne yaa may yàlla na ko Yàlla jàpp. Te noonu bokk na ci benn parti nag, ndax ñun politique femme développement la assistance mooy sunu mag. Defe naa ne moom bu Yàlla jógoon tey mu jóg ni day politique, yaakaar ne amoon na lii lépp dina ko sànni kanam. Kon noo ngi lay delloo yow mi nga xam ne yaa ñëw, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi nu am lépp, fekk lépp, man lépp, te Yàlla dàqal nu seytaane mu sore. Man soxna Ndeye Kane laa tudd, doomi Serigne Ali Kane Mbaye leen Serigne Assane Kane la suñu melaa bokkal ndey ak baay. Moom it di ko gërëm ndax ay ñaanam ñëw na ci foire bi, ba nun ñëpp yëg nañ ni ay ñaanam ñëw na ci. Wasalaam, ila liqaa maratan uxraa.